Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Moo ngi noonu mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama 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 solo, jàngat yu ama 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 solo, ànd si ak patriotes yi. Xam ngeen ne niki démb gis ngeen kii di premier ministre Ousmane Sonko demoon jaale ji mbokk yi ki nga xam ne nag moo di Pape Mamadou Seck mi nga xam ne génn na àdduna, moom mi nga xam ne nag tegoon nañ ay tuuma yu méttee métti si kawam si jamono yi fi Macky Sall di nekk, ba ñu bari di wax ne nag loolu bokk na sax li si li ko topp ba na mu wuy jee boromam. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool, tuuma yu métti métti yu tegoon ci kawam doodam. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye dañuy teewlu jàngat yi nga xam ne patriotes yi amal nañ ko si mbir mi nga xam ne daan nay xew. Ana lan la ñuy xaar ngir justice président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Ndax dañuy wax ne daal boo wattuwul ñu bari ñu mel ni Pape Mamadou Seck jamono bi ñoo ngi dund si réew mi si Sénégal, ndax bari woon ay tolof tolof yu ñu teg seen kaw si nguur gi fi jóge, te ba léegi justice waxul benn yoon ci seen mbir. Loolu nag bokk si li patriotes yi di jooy jamono bi.
Pape Mamadou Seck dem na, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna, yàlla na xippee ci aljanna, yàlla bu xeexam niile barka alquran, yàlla bu xeexam niile barka alquran, yàlla na Yàlla téyel ko njabootam ba lomp lépp bépp naal ak yéene ju rafet jum amoon ci ñoom, yàlla dimbale ko ci. Pape Mamadou Seck dem na ci njàmbarte gannaaw buñ ko tuumaale tuumaay fen, tëj ko, mu muñ ko muñ bu rafet ba génn wara noppalu. Te lim wara noppaloo mooy xol bu sedd guy bu mu am, boo xam ne ni taxaw na ci kanamu yoon, ñu àtte ko, setal ko, wan ko ne ko ñi la doon tuumal lañu doon wax dara du ci dëgg. Ki fi nekk di njiitum réew taxaw ne moom jàmm la woote, négligé bay nit ñi ay seenu naqar, ñiy dee par benn. Bu fekkee ne moom dafa tànn ñi doon toroxal nit ñi nekk ci jàmm, ñi doon xeex ngir réew mi baax di torox torox tot sax. Ndax Pape Mamadou Seck mi dana bari ñu topp ci kawam, dana ci bari fii ak 2029 fa ñu yaakaare xol bu sedd. Pape Mamadou Seck ñay topp ci moom danañ bari, ñii naqar dana leen rey ngir lañ yaakaaroon yaakaaru yàkket. Pape Mamadou Seck yi danañ bari, danañ bari patriote yi danañ muñ, danañ defalante, ndax lii ñu bari naqar dana leen rey ngir ñàkk a taxaw guñ ñàkk a taxaw nit ñi. Te ñàkk a taxaw googu leen rek moo ko doon waral, mooy yóbbu ci kanamu yoon ñi doon toroxal góor yi, yoon càmbar seeni mbir, ñu jot seen àq. Nit ki amul lenn lu liberté ak àqam, suñ ko xeñee nga ñëw tànn juboo ngir nit ki bañ a jot ci àqam googu, lépp loo xam ne dal na ci kawam, responsable bi njëkk bi yow la. Te ñii seen àq lañ leen xeñ, seen àq lañ leen xeñ. Àq bi ñu leen xeñ mooy ñu siggi àddina yépp xam ne lañ leen doon tuumaal du dëgg, waaye dañ leen a jaay doole, te dañ leen a jaay doole. Waaw, ñu bari danañ dem ngir naqaroo noonu.
Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna, barka alquran. Comme ni ma ko waxee, Pape Mamadou Seck dem na bàyyi fi ay téeméeri Pape Mamadou Seck yu toog di xaar seen àq yu leen yoon war a jox, te àq jooju amul kenn ku am droit wu man koo bale lu dul ñoom ñi nga xam ne ni àq ju si ñoom lañ ko jëlee. Tooñaa ngi jàmbur, nit mënu koo jégale, nit mënuñ koo tooñ. Yow nga jógee ko fële, lislaam sax, lislaam mi nga xam ne nii mooy suñu sukkandikuwaay, amul fenn fa mu d'accord ñu baal àqi jàmbur ngir kenn. Nit ki àqam suñ ko jëlee, moom rek moo ko mën a bale. Lu dul loolu, li ñu islaam sant mooy nañ ko dellu àqam. Ay téeméeri téeméeri nit, ay junney junney nit ñu jël seen àq cim réew, ñu war leen koo delloo, te fi leen ko war a delloo yoon wi ñu xam ko, ñu taxaw nañu ootu juboo. Yow booy juboo, juboo wala ku la neex, lislaam terewula ko, aada terewula ko, amul lenn loo tere ko juboo ku la neex. Waaye juboo googu war ta tax nga sànk ak jàmbur. Juboo la ku la neex, waaye borom àq yi jox leen seen àq. Adduna bi nag, yenent bi gën di mbindeef, li tax mu ñëw, jamono bi muy ñëw bokkoon na ay nit ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, système boo xam ne ni dañoo nekkoon mbëru am doole di noot nit ñi, di jël seen àq ci ay caaxaan. Yenent bi ñëw, Yàlla yebal ko ngir mu delloo nit ñi seen ay àq. Kon amul kenn ko am audace pouvoir mën a jël àqi jàmbur bale ko, mënta am. Bal ku def loolu tooñ nga tooñ goo xam ne ni day danga ko layoog yowmal qiyaam sa kanamu borom. Danga taxaw xuloo ak ñi nga xam ne ni ñoom lañ jël seen àq. Jàll na la ñii bés jël nañ seen àq, ñu bëgg ñu dellu leen ko, nga teg sa tànk ne nii ne loolu du fi amee, man du juboo, juboo laa bëgg. Mu ne la booba moom amoon nga droit juboo ku la neex, waaye àqu jàmbur mënoo koo jégale. Comme ni nga xamee ni bakkaaru jàmbur duñ ko teg doomu aadama keneen ku dul ko jëf-jëf ja. Noo nee la mel, àqu jàmbur amul kenn ku am droit man ko bale, amut. Ci mbindeef laa wax, nekkal xut bu samaan ko koo mën a doon, waxuma laa simple nit ku kenn xamutoon démb ak nit tax ñu xam la, ay góor xeex ñu fal la. Góor yooyu am si ñoo xam ne dañoo salfaañ seen ay àq, ñu taxaw ngir ñu dellu leen ko, ñu di leen négliger, ñu nar a dee par benn. Pa Mamadou Seck dem na ba fi ay Pa Mamadou Seck yu war a topp ci gannaawam ngir naqar ak déception ci seen doxalinu yoonu réew. Muy naqar wu rëy woo xam ne patriote yi ñun danañ continuer di muñ, danañ continuer di muñ, di ñaan Yàlla. Dana metti de, dana metti lool,